Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal daje nañu tey jii ci barab bi ñu baaxoo daje ci weer wu nekk, mu tolloo woon alxames 29 ci weeru koor gi ci atum 1444, tolloog la 20 avril 2023, doon saytu lu jëm ci weer wi nga xam ni moom lañ doon séentu te mooy weeru Shawwal. Yàlla dogal na biñ ko gëstoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, lii moo rot ci ay xabaar, mooy weer wi feeñ na fii ci biir Sénégal. Gis nañ ko fii ci Lac Rose, gis nañ ko ci région bu Louga fu ñuy wax Ngeer Malal, gis nañ ko ci région de Kaolack ci département Nioro, gis nañ ko tam ci Côte d'Ivoire, gis nañ ko tam ci Arabie Saoudi. Kon ci loolu commission baa ngi xamal jullit yépp suba ci aljuma ji mooy bis bu njëkk ci weeru Shawwal 1444, tolloog la 21 avril 2023. Kon suba ci àjjuma ji mooy bisub korite gi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.